Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 4 fan ci weeru baraxlu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp ak 8 fan ci weeru mars ci atum 2022. 4 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere tere waccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim wa atubu ilay. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: aw nit duñu toog ci ab jataay di fa tudd Yàlla lu dul ne malaaka yi dañu leen a wër, yërmande muur leen, ñuy wàcc ci seen kaw ak dal, sunu boroom di leen tudd fa ñu nekk fa moom. Xadis bi Ibnu Maaja moo ko génne. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa jalasa qawmun majlisan yadkuruna Allaha fihi ila xafathum almalaika wa taxasathum rahma wa tanazzalat alayhim alsakina wa dakarahum allahu fi man inda. Axrajahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 5 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 44 simili yu toftal 25, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 40 simili yu toftal 25, timis 7 waxtu wu tegal 18 simili, gee 8 waxtu wu tegal 28 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 20 simili, di so 7 waxtu wu tegal 13 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.